Seex nag fu mësaan a toog, bu fekkee ñun ci kàddoom rek la ñuy waxee, suñu waxee ba pare te laaluñ dara ci alxuraan wala ci tënki alxuraan, day mel ni waxuwuñ ci kàddoom. Kon muy benn muy ñaar, faaw ñu laal ci tuuti. Moom dañoo tàggat ci alxuraan, jàngal ñu ko ñun mépp, mboolem képp kum jur muy góor mokkal nga alxuraan ci kanamam. Keroog ba ma sëñ daara Mouhamed Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, bi mu ñëwee ci Baye Seex ni ko Baye Talla Gueye mii mokkal na alxuraan, maa ngi ñaan nga testé ko. Soo ko testé, su fekkee mokkal na nga wax ma, su mokkalu ma dugalaa ko ci xalqa bi mu jàng. Baye Seex ni ko yeboo ma ba may mokkal alxuraan juddoo ko, yaakaar naa ne amoo fitu ñëw ni ma mokkal na te mokkalu. Baye Seex boo ñëwee lim lay njëkk a laaj ci alxuraan, bu ñëwee ko kii mokkal na alxuraan, liñ koy njëkk, lim lay njëkk a laaj pour daaneel la, daaneelu la ngir mokkaloo, daaneelu la ngir sa sëriñ daa mënta jàngale, mais lim lay njëkk a daaneelee ci alxuraan mooy boo demee ci sootu Naxli am na fa, nga dem ci sootu Fatiri, mag ñi daan ko wax Faama Ndaak, Fatiri ñu ko daan waxee Faama Ndaak, muy huwa allazi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara al fulka mawaaxira fihi wa li tabtaxu min fadli. Mu ni juumee nga naxli juunaxee nga Fatiri, mooy Faama Ndaak. Juumee nga naxli, juumi naxlee nga juumee nga naxli juunaxi Faama Ndaak runge joori ñaar, rawaa nga naxli rallee nga Faama Ndaak runge joori ñaar, kamaa nga naxli kafi Faama Ndaak runge joori ñaar. Xam nga mooy lan? Boo demee sourate Naxli mu ngi naan la huwa allazi saxaral baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju. Boo déggee ne wa tastaxriju mi, wa tastaxriju gi nga xam ne minhu moo topp, mi ngi fàttali, mi ngi naxli, moo tax mu ne juumee nga naxli. Wa tastaxrijuuna mawaaxira fii, mu ni huwa allazi saxaral baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju, juumee nga naxli juuna xii nga fatiri runge joori ñaar, kamaa nga naxli kafi Faama Ndaak runge joori ñaar, rawaa nga naxli ralli Faama Ndaak runge joori ñaar. Am na benn waay ju baax ndeysaan bu ñëwoon indi benn xale bu mokkal alxuraan sax, ni xale bi yóbbu nañ ko ci kilifa diine yépp ñu seede ak mokkalam. Mi ngi nii nag, bàyyi nañ la xale bi, su la neexee nga laaj ko fu la neex ci alxuraan, ñun ñoo ko jàngal. Riwaaye yépp ci alxuraan jàng na ko, tari na ko te du ci am benn faute. Bàyyi Seex ne ko yow mi yaa jàngal xale bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko wan. Mu ne ko aaya alxuraan yi daanoo ci wan ñaata yoon la ci alxuraan? Mu ne ko banka sa baaraam. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko siwana nga taaha, zarwana nga zaariyaati, wan guy laaye ñaar. Ñu àgg ci saal bi. Mu ne ko ñu àgg ci biir, ñu àgg ci biir. Mu simi mbaxanaam toog. Baye Seex ni ko aaya yu jaayane ci fin? Mu ne ko xawma ko. Mu ne ko ñaar, ban ak ban? Mu ne ko min xawfin ak muxtalifin. Muxtalifin nga zaariyaat, min xawfin ca saari gone ya, wan guy laaye ñaar, fin faajoor laayo ñaar. Astaghfirullah. Ay alxuraan yi daanew ci fin ñaar yoon la ñëw si alxuraan. Muxtalifin ca zaariyaati, min xawfin ca saari gone ya, fin faajoor laaye ñaar. Mu ne ko xam nga lam debbo, lam debbo xam nga mooy lan? Mu ne ko déedéet. Te moo jàngal xale bi alxuraan kat, nee na riwaay alxuraan yi yëpp tari na ko. Xam nga lam debbo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lam debbo mooy lii fëg lam gu ànd ak yanara te siin su tooy topp ci. Xam nga ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko ila shayatinihim ca laan, ila say in ca xamar, ila sa lam debbo ñaar. Mu ne ko lii fag lam gu ànd ak yanara te xi topp ci, xam nga ñaata yoon la ñëw ci alxuraan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ila ximaar yi kaa nga laan, ila ximriha ca fatiri, ila xi lam debbo ñaar. Mu ne ko xam nga lii fag lam gu ànd ak yanara te mu topp ci? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ila muddatihim ca baraan, ila Muusa joogis jala, ila mu lam debbo ñaar. Mu ne ko ila fi lii fag lam gu ànd ak yanara ba pare fi topp ci, xam nga ñaar la ci wax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fi ila fi atina nga laan, ila Firawna joogis jala, ila fi lam debbo ñaar. Mu ni ko am mu xóot ak moom tamit bari na, bari na, bari na. Mu ni ko boo demee ci sootu Alfaan am na tënk, am na runge. Moo alxuraan boo déggee runge mooy loo xamante ne mën nga jóge Baqara di tari, di tari, tari ba jaawale dem Fatiri te yaa ngi sootu Baqara. Mu ni ko ban la? Mu ni ko am na bu nekk Anfal, am na bu nekk Araf. Ban ak ban? Mu ni ko wa ma jaalahu llahu illa busra wa li tatma inna xulubukum wa ma nasru illa min indillah. Mu ni ko wa ma jaalahu llahu illa busra. Xam nga ñoom war si lañ daan jàng, dañ naan illa busree. Mu ni reewaa nga Anfal, reelaa nga gàllaay.
Runge jóori ñaar, naqoo nga gàllaay, nabee nga anfaal, runge jóori ñaar. Xam nga loolu, naqoo nga gàllaay, nabee nga anfaal, mooy illa busra lakum wali tatma inna. Na googu na gi nga xam ne xu moo ci topp mooy naqu. Illa busra lakum ma nga anfaal, mooy illa busree lakum. Illa busra wali tatma inna mooy reewaa nga anfaal, reewaa nga anfaal, reelaa nga gàllaay, runge jóori ñaar. Naqoo nga gàllaay, nabee nga anfaal, runge jóori ñaar. Waaw, comme nee nañ duulakum ñaar, ñu tëjee ko rek. Waaw, sóora moom am na sig jagle moom. Duulakum ñaar, Du lakka ñaar, raaxina ñaar, lan ni raaxibuuna ñaar, baqa raaxuuna ñaar, musa xalfaka ñaar, yulli si xaayata ñaar, baba adaxaasu ñaar, balla rasin dende ñaar, fumma minni hudan ñaar, laata baadikum ñaar, tubbain ñaar, duma baynihima ñaar, sima.
Waxa.
Ba jikkoom ju baax ja tax na sikk foo ko seen. Soxos bi néew yi amul yi xaj mbaate seen. Ba Cheikh Ahmad Tidiane xam ngeen ni amul buntam. Ba ku ñëw dinaa ko toogal te xaar. Ñu ubbi seet ko fekk moom mu toog di xaar. Ba Cheikh Ahmad Tidiane, ba Cheikh Ahmad Tidiane, ubbi buntam ku ñëw dinaa ko toogal te xaar. Ñu ubbi seet ko fekk moom mu toog di xaar. Ba Cheikh Ahmad Tidiane jël Alxuraan la jiitoo.
Waaw kay.
Képp ku leeroon di daw ca lef ga raw ca kum ko jàngandool. Ba Cheikh Ahmad Tidiane jël Alxuraan la jiitoo. Képp ku leeroon di daw ca lef ga raw ca kum ko jàngandool. Ba Cheikh Ahmad Tidiane mësutuma mari goore daan na xeexi woon ca Samba Sadio Cheikh Amadou ko woon. Muy ji bàyyi lépp lu xamul woon. Du soxna maa alal jaboot yombul woon. Ba Cheikh Ahmad Tidiane Mamari Ngoone nag maamam ci li sax dëkk bu xëy ji boroomam. Dëkkam la ab sëtam ba Cheikh Tidiane di bokk di xalifaam te fees ko dell ak melokaan. Ba Cheikh Ahmad Tidiane ginnaaw ju doom ja jikkoom ja mu xoore jikkoom ja tax mu leer nañ mel ni weer. Ba Cheikh Ahmad Tidiane naa yam ko fii taxaw te dem ba dellusiwaat waxaat ci moom ay sifaat yu ngeen di gëm.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee ngeen di
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alluwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njariñ. Nañ ko jàpp, nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ ci fiir.
فزره تفز بالجاه عند إلهه.